Wax ji nga penc mi, buñ ko delloowaatoon ñoom maam ñëw, waaye sàllaaw dina bëri ñu dul toog ci penc mi. Penc mi pour nga toogoon ca, foog nga am li ñu naan ngor, yar ak jom. Jom nag da cee bokk, moo di buñ la joxee alalum askan, nga def la tout ba askan googee jot si. Waaye bañ la ko joxee, danga jaawale poosu askan wi ak sa poos. Askan wi yaakaaroon la seen waajur bi mu fi nekkulee. Maanaam parfois ni ñuy waxee mooy jërim, n'est-ce pas? Noonu lañ koy waxee, jërim.
Jirim, waaw.
Sénégal jàppal ni jërim la woon. Waaye jërim gi kañ ko fi bàyyiloon di nguuru Macky Sall ak ñoom ak ñi ci ne, kii amul yaay, amul papa, yéen a ko war a mën a jàppale, la mu war a dundee ngeen lekk ko. Jërim bi jaaxle, lekkatul, naanatul, solootul, mënatul defaral boppam lenn, ndax lañ la fi bàyyiloon pour nga dundalee ko jërim bi, lekk nga ko. Waaye ginnaaw gi jërim gi di dund ay jafe-jafe, bis ñëw am ku dajeek moom di Ousmane Sonko, mu laaj ko lan la, mu ne ko man sama waajur dafa génn àdduna, sama yaay génn na àdduna, waaye nag dañ maa bàyyiloon fi ku tudd Macky Sall. Ñu ne la biñ la bàyyee Macky Sall, ndax am na luñ ko fi bàyyi woon ab nono? Ñu ne ah, bàyyi nañ ko fi nono goo xam ne mën na ma see yor ba ma màgg. Ousmane ne ko nono gi nan la ko Macky Sall def? Mu ne ko lekk na lépp, te dañ ne alalu jërim ku ko lekk ku ne balaa ngay dee di nga ko gis. Waaye ñu ne garaawul. Ousmane ne la am naa yaakaar, kaa ñu ànd ngir nga amaat espoir dund. Jërim bi amaat espoir, gisul woon yaay, gisul papa, kañ ko ko fi bàyyiloon toroxal na ko, mu amaat keneen, kooku joxaat ko espoirum dund. Waaye kooku taxaat ba jërim bi namatul yaay, namatul papa, ka nga xam ne moom lañ ko bàyyiloon di Macky Sall, mu dundee lañ ko fi nono ga mu amoon, kooku moo ñëwaat ne ko joxaat ma sa bopp ngir ma gën laa toroxal. Maanaam liñ naan ngor jaar ab jom. Ngor ga nag mooy dangay gore, am lu nekk ci yow, mooy boo defee jëfi ju ñaaw waroo toogaat ca pénc moom. Ñii nag loolu la ñu def, mooy yéen a nekk ci réew, ngeen leb ci noddu askan wi, ngeen lekk xaalis bi, ngeen noosee ko, ngeen dugal ko seeni kees. Tey ñi fi ñëw ngir joxaat ñu espoir ñu dundaat, ñooñu xamal ñu loole ñu xamalul woon. Moo di kat na ngeen yore woon la ngeen doon leb baaxul, ngeen ne ñooñu yéen a seytaane, lu tax ngeen di wax lool? Waaye ñooñu di góorgóorlu ngir fay lu ñaaw li ngeen fi def, bor yi ngeen fi bax. Waaye yéen ngeen ñëwaat ne leen sax yéen est-ce que li ngeen di leb, yéen seen leb nu mu demee, yéen seen leb baaxul, te kii dee leb ji ngir fay sa bor. Yow yaa dóore, yow yaa reye, yow yaa toroxal, yow yaa sàcc, yow yaa andi takk der, yow yaa def lépp ci réew ngir réew moomu bon. Waaye yow yaa toogaat di ñu wax réew moom nan lañ koy doxalee. Yow dañ ne yow yaay kilifa gi, yaa yor kër gi, lépp na waroon doxalee kër ga jaar yoon defoo ko. Kër ga amaat beneen kilifa, nga ñëw naan kilifa bi ni ngay doxalee sax baaxul. Mais ñii loolu la ñu def. Ji nga amet, man li gars yi gëm gëmuma ko. Trop de démocratie dafay rey démocratie. Amet, le Sénégal bi ñu bokk jamono gii mérité wul ñii ñenn yi jàppee ne loolu mooy démocratie. Te naam sax ñi naan démocratie amu fi, dañoo waroon jël démocratie Macky Sall jox leen ko. Nekk opposant ci nguuru Baye Bass ak Ousmane Sonko dafa yomb.
Waaye xaaju la leen Macky Sall tegoon ak Sonko ak Diomaye, buñ leen ko tegoon dinañ xam ndax ci démocratie lañ ne ak leneen. Mais les mêmes personnes, ñoom lañ naan ñoo recruter ay nervi, ñoom la ay rapport épinglé, ñoom ñoo daaneel réew mi, ñoom ñoo doon def surfacturation, ñoom ñoo doon def népotisme. Waaye ñooñu ñooy ñëwaat, ñu am yaakaar ci ay nit jox leen seen réew, ñooñu di doxal, ngeen ne leen en tout cas sax léegi yéen da ngeen ñu joxaat réew mi. Boo yemoon sax ci joxaat bi, ma ne waaw, parce que mën nga dabu, waaye da nga ne sax yow nan ngay doxalee, sama doxalin moo gënal sa doxalin. Yi nga la Libaas doon wax Thiès, moom laa gëm. Dane woon Libaas doful, dafa réew, ku ko liiwul du régler. Ñii dofuñu, doppaaraluñu leen rek ak moo leen may sens mooy ñu am njiit boo xam ne dafay toog pour tous les Sénégalais dans les normes. Fi ñu toll nii, penc bi ñuy wax ngir defarum réew, APR amu ca kàddu. Dans un état normal, réew moo xam ne da nga ko bëgg a defaraat, doo dem élection benn membre APR taxaw ne la day dem élection. Wax ma APR loo leen xamal ci lu baax. Benn qualité wu APR laay xaar nit ku ma ko wax, wala kuy woote démocratie nga wax ma loolu. Qualité wu APR bu dul ab sàcc, ab luubal ak wax lu dul dëgg ak fen askan, amul loo leen mën a waxal. Ces mêmes personnes de 1960 à nos jours, 12 ans après, ñu yàq ab réew. Ñun ñu am espoir ci ay nit ne dañuy defar réew moomu, et les mêmes personnes yi yàq réew bi ñoo ñëwaat toogaat nañu kii baaxul. Le pire mooy ñemew ñu jël seen responsabilité dem toog, dem opposé wu, ñooy demaat ci association de maanaam de diffusion fausse nouvelle TV, toog ñu ne ay chroniqueur lañ, te liñ ciy jublu lenn dong la, mooy xam nañ ne bu ñu génnee ci télé bi, Macky Sall grenade lacrymogène yi mu fi bawoon dina dal seen kaw. Léegi ñu dem mbubboowu bëgg a jaare ci télé ngir manipuler. Mais ñun dañoo amati temps bu ñuy perte.
Nu mooy diffusion de fausse nouvelle TV bari la.
ADF.
Ko nga naan.
Mais tey, est-ce que sincèrement si, mais xam nga ay mag ngay gis, ay kilifa yuy jàngale alxuraan, ay nit ñoo xam ne ñoo amaat yaakaar ci réew. Suñu jëmmuy xeebu yi la ñuy daw di accolade, di taxaw di jàpp naan ñu gën leen jàpp. Yéen lan ngeen fi def? Wax ma lu fi APR def lu baax. Man loo leen xamal, wax ma ko lu baax. Amul. Mais avec ça, Ousmane Sonko dem Chine di liggéey ngir réew mi, ab benn économiste gargot toog fee mooy taxaw naan non, c'est-à-dire budget bi loolu yàpp sénégalais la. Benn waaye boo xam ne yow ab recruteur nervi nga, yaa doon dóor askan wi, ngay ñëw taxaw naan non, pourquoi nekkuñu ci dans un état de droit. Ab benn waaye boo xam ne mooy toog moo doon couper internet bi di tëj télé yi, moom mooy ñëw naan non, lan moo tax presse bi di tëj, parce que lu tax ki jotul subvention. C'est du n'importe quoi. Baadoo la xamul yelaa. Ces gens là bu nekkee dañoo bëgg a defar réew mi, lii Cheikh Omar Talla gëm gëwma ko. Ab réew la ñu war a defaraat. Réew boo defaraat de 1960 à nos jours, les Sénégalais dañoo nekk ci lu illégal bañ jàpp ne loolu moo légal. Maintenant boo bëggaatee defar réew moomu, foog nga rax ca tuuti dictature. Moo di am na ku bari kuy ral ci trottoir bi te xam ne waroo faa lal, foog na ne jaar na yoon, tant que raxo ca tuuti dictature mu mos du ko mës a ba.
Mais loolu jaru ko, da ngay appliquer texte yi rek.
Réew mooy
Démocratie dafa am ay règles ak ay textes. Nañu appliquer texte yi rek.
Léegi nag fii bu ñu appliquer texte
Boobaa du doon dictature sax.
Boobaa doon dictature.
Man maintenant li Ousmane Sonko di wax day firndelaat encore une fois justice da ngeen yéex. Fii bu ñuy demaat élection locale, am na ñu ñu warul topp de. Réew mi am na démocratie de. Ñii mënuñoo yàqum réew, toroxalum réew, ñuy defaraat réew, ay même personnes yooyu toog ne réew moom duñ ko defar. Leen ni mën a am moom, ñoom ñooy génn réew mi.
Waaye ñun génnuñu réew mi te dañuy defar réew mi par force. Te képp ku jug ne du ñu defar réew mi, dañ naan la coppet yóbbu la. Balaa mu cee neex nag nga jël yoonu Rëbës. Xam nga yoonu Rëbës?
Temps ñu ngi koy tabaxaat de, maa ngi romb côté corniche bi.
Xam nga yoonu Rëbës moo lay jëlee ci public yóbbu la ca privé.
Jërëjëf, jërëjëf Daouda Djigal, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Merci beaucoup, ba suba incha Allah.
Ba suba Incha Allah.
ci matinal bi soobee Yàlla.
Jërëjëf, jaajëfal Cheikh Omar. Harcèlement moom la may def te jàpp ne moom bu ma ko plaintee rek bu mu la bett wala bu ma fi xarawoon ndax jabar moo ma.
Oui, mais loolu du dara.
Loolu seen kër xanaa amoo koo ma mën a may.
Ankay, am naa ay raq, am naa ay doom, am naa ay jarbaat.
Benn melo.
C'est-à-dire nit daa am foo xam boo fa toll
rek.
Benn melo am na.
L'islam li mu digle.